Mbokk yi, ñu jox leen benn muslaay bu am solo. Bii moom ñu bari dinañ ma woowaat sax ci rajo bi moo ko ci joxee di ko laaj. Mais bu yéeme la, bu garaaw, bu am solo, boo xam boo ko jëfandikoo da ngay yëg ni yow mi lii nga jëfandikoo moom am na ci seeram effet. Mooy da ngay wutu tooke. Tooke nag bi ci gën a yomb mooy nga wut fuuf, sungufu fuuf. Boo demee ci marché bi am na fuuf. Boo wutee fuuf nga wut poften, nga wut xay, ñett yi ngay boole: fuuf, xay, poften. Sungufu poften wala reen bi wala xob bi, boo ci am na doon garab gi rek. Gis nga sangat bi boo ko defee seeram, jàppal ne nawet bii nu nekk moom xeeti seytaane yépp, ay jaan yépp, bul sonn. Maa la mën a garanti ne boo ko defee jiit sax du la fet. Jàpp leen lii ma leen wax bu baax, bàyyi wax de. Boo ko defee jiit du la fet, dëmm du la jàpp, kuy fas wala kuy bind nii, Yàlla dana la um ci ñoom ba fii ak 6 weer. Maanaam moo tax ñuy wax dàbbat, dee leen ko dàbbat nag. Lépp loo ciy def, boo demee dem ba mu am ay fan wala ay weer, da nga koy defaat. Bu demee di yàggee rek seeram day saf. Mais waxuñu def benn rek ba. Xam nga yii lu tax ma gën a sawar ci jox leen ko mooy laajul am njàng, laajul ijaab. Bu dee lu jëm ci njàng, ku leen ko jox te du ngeen julli guddi, du ngeen def xiyaamu laylu, du ngeen jaamu Yàlla na mu sete, lu jëm ci xeetu wird yooyu du jàpp. Loolooy tax maanaam noob yu bari nga gis gars yi di ko yaatal miim yi, yaatal leen miim yi, yaatal miim, mais du jàpp. Mais yii nag moom sunu bagage yi maam yi la. Yombul yow mii di ma déglu, sa maam amoon na ci loo xam ne daa dee yóbbaale ko, bàyyi di la ko feeñalal. Ca bismillah wasalaam. Bismillah bii itam képp ko xam ne dangaa nekk tuut tànk wala sax nga bëgg say mbir dëgër, nga toog toogaay bu dëgër boo xam ne la nga nekk ñëpp dana la ci dégg. Bu yomba ngi nii, bu am solo ngi nii. Bii moom dama ko jox sama góor gi ca Touba, dama ko jox ma jëfandikoo ko, mais maa ngi koy dund ba nii ma ko yëg nii, maa ngi koy dund. Bu yomb la. Dimanche nag ci lay dox. Maanaam da ngay wut ñetti xobi paftan, ñetti këriñ ak sangal. Allahu akbar. Ñetti këriñ, ñetti xobi poften. Kaay ma wax leen nag ci poften lenn: bu dee góor ñeenti xob la, bu dee jigéen ñetti xob la. Ngeen bàyyi ci xel yéen ñi nga xam ne yéen ngi seetaan vidéo bi. Bu dee góor ñeenti xob la, jigéen ñetti xob. Nga wut ñeenti xob yow góor gi, wut ñetti këriñ, dégg nga wax bi, wut sangal, sangal menn mii ñuy laax di lekk, nga wut ko boole ko benn sangal, na jàppaloo rek, xooj ko ab diir, na am xorom nag. Xorom nag bépp sangat man bu ma leen jox, wax leen na am xorom. Bu mënta am xorom te am ndoxu géej, boobu moo ca gënati. Boo mënta am ndoxu géej nag, nga xam dañoo dëkkee Kajoor, nga def ci xorom, boobaa baax na. Ndax gis nga xorom boo ko ci xasee def, rab moom jàppal ne sa sangat boobu moom raba nga koy commencé écarter moom. Ndax rab buggul lenn lu weex. Rab moom ak seytaane dëmm ñooyam, bugguñu lu weex. Ngeen bàyyi ci xel, bugguñu lenn lu weex. Ñoom lu lewet rek nga xam ne lu cay neex ñoom ñoo ko cay neexal, ñoom ñoo koy def. Sa yaram sax bu wexee, dégg ngeen ni ñoom yëpp duñ la mënal dara. Bu wexee saf sàpp rek, xajam, yaram bu xajam boo xam ne foo laale sa bëñ damm, wala foo laale sa bëñ fattu, wala foo laale sa nopp tëx, wala sa tànk damm, loolu mooy yaramu xajam. Ngeen góorgóorlu ci baax a baax.